Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi srax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahu akbar. Inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo ci waxtaani fajar mi leen di defal fajar jot waxtu bi dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Ni ñu ko baaxu defee fajaru samedi mooy ànd ak yéen ci kër gi. Kër gi bind bi nu weesu ñoo ngi tolloon ci baara yëgoo, ngi tolloon ci baara yëgoo, te mooy góor gu wàcc jabaram ba pase ya mat ñetti pase, seen diggante xaraam, mu waxante geneen góor mu takk wàcc mu takkaat, loolu lañu tuddee baara yëgoo. Yonent bi nee na ku ko def yàlla bu la yàlla yërëm, kiñ koy defal yàlla bu ko yàlla yërëm. Waaw, rafetlu wu ko, baaxut. Ci lañ tolloon ci tomb boobu. Suñu bind tey mooy ki nga xam ne dañ ko wàcc ñetti yoon, kañ lay daganaat jëkkër ji ko wàcc ñetti yoon? Ndaw soo xam ne jëkkëram daf ko wàcc ñu jubóole, mu wàccaat ñu jubóole, bu wàccaatee ñetti yoon kañ lay mën a jubóowaat ak jabaram jëkkëram ji ko wàcc ñetti yoon? Loolu mooy bindu tey bi. Ndax penc mi léeg-léeg am na ci ñooñ dañoo mën a wàcc ba tabarkàlla mel ni ka ma xam. Am na ci ñoo xam ne ñoom tam ngalam lacc rek dañoo gaaw a mer ba mel ni nogay, te fu ñu mere ne may ma sama baat. Waaw, fu ñu mere rek ne may ma sama baat, te xamuñu ne yére bu tilim deesu ko sànni, dañ koy fóot paase ko solaat ko. Mer yooyu munta ñàkk cib sëy, réeroo googu. Ndax ñaar ñoo xam ne kee daa jóge cël ma xambaakol, kee jóge càlle, aaday cël ma xambaakol mën naa wuuteeg aaday càlle. Bu mu ñulante amul rek tabarkàlla lii am di am. Tomb bi am na solo lool, mooy bu góor waccee jabaram ñetti wacc, wacci idda ja jeexut ñu juboo, wala daa wacc idda ja jeex mu takkaat, dañ naan benn fase ngoog, mu fasewaat idda ja jeexut ñu juboo, wala idda jeex na mu takkaat, ñu ne ñaari ngoog. Bu ñettee mënutu koo fayli, mënatu koo takkaat, lu dul jabaram ji daa am ku ko takk. Waaw, daa am ku ko takk, takk bu wér te jubluwu ca baara yëgoo, bam tas ca sëy booba, jàpp ca idda ba idda ja jeex, ci lay mën a dellusi ci jëkkëram ju njëkk ji, ñu tàmbaliwaat à zéro. Waaye loolu c'est sunu borom rekk ay sunu borom. Ndax ki am jabar wàcc ko, ñu defar nga wàcc, ñu defar nga wàcc, góor ni yow takk ko ca théâtre ndeysaan ndar-ndar ya, ca théâtre ndar-ndar ya ndeysaan. Waaw, yal na yàlla yërëm ña ca faatu, waaye yokk wir ñi ci des, ndax ñoom ndar-ndar yooyu dañ doon théâtre dëggantaan tabarkalla. Mbokk yi, su fekkee Ku ñaareel kii dafa takk jigéen jooju, waaye bi mu koy takk la ko ca dugal doonut baara yëgoo, da ko bëgg, da ko nopp, takk ko, jox ko ay, waaw, jox ko ay ba mu wóor ne jox na ko ak ay. Waaw, su fekkee tas na ci jëkkër jooju, bu idda jeexee wala boog jëkkër ja faatu mu tënji, jëkkër ji nga xam ne moo njëkk a takk te waccoon ñetti yoon mën naa takkaat ndaw sii. Waaw, loolu nag àtte bu am solo la te sunu borom daf ca gàllu aw yet. Waaw, am na solo lool nu bàyyi ci xel te di laaj ak di jàng ka yër te di ci déglu Oustaz Adi wala Serigne Adi te di ko ci déglu. Waaw, te am solo la. Waaw, yàlla na ko yàlla yokk wér. Hadis boobu wala bokk imaam Shafii dafa nettali, imaam Ahmad it nettali na ko, al Buxaari ponkal mi nettali na ko, Muslim nettali na ko. Ñeente ngi nii ñoo xam ne hadis bi may bëgg a jàng nettali nañ ko ñoom ñëpp. Oustaz Cheikh Tandian ñu ngi ko jële ci sunu yaay Aysa, càlla la ngay ñëw ba agsi ci ñoom. Nee na daa amoon ci pénc mi ku ñu wax Rifaa al-Quradi. Rifaa nee na, waaw, jigéen ñu wax Rifaa nee na, wala bokk jigéen joo xam ne soxna si Rifaa la woon wala jabaram, soxna si ñëw ne man de ne yonent ba Rifaa ma doon denc. Waaw, fa ñëw ca sëriñ ba ne ko Rifaa moo ma doon denc. Moo tax sunu mbokk mëla ca Amérique Chérif, yàlla ko yàlla yokk wér, léeg-léeg mu dugg ci ndeysaan wax ci lu am solo ci wàllu rôlu sëriñ si ci pénc mi. Waaye nag buñ ko limité rek ca dar der ba, ah kay, sëriñ si war nañoo dugal seen loxo ca assemblée nationale, dugal ko ca ministère ya, dugal ko ca direction yi, fépp la foo làmbal dañ faa fekk. Waaw, ndax wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi, fépp la sëriñ war a dugal loxoom. Waaye daal jigéen ñi daa ñëw ci yonente ba ne ko man de damaa am laaj, ndeysaan, alayhi salaatu wasalaam. Mu ne ko waaw. Mu ne ko man Rifaa moo ma doon denc. Mu ne ko waaw. Mu ne ko fase na ma, faseeti ma, faseeti ma, fa batta talaaqi, fase mi nag léegi dog na. Mu wóor ma ne su ma amul jëkkër ba tas ca mënumaa dellu ci moom, te sama xelañ ci moom ba léegi. Waaw, ndeysaan, léeg-léeg mu am. Waaw, ndeysaan, tas ba noppi sa xel jógagul ci nga tasoon. Léeg-léeg ki nga tasoon yëg ko di la métital, léeg-léeg ku góor ki lay dal. Waaw, fu mu xam wut ndimbal mu wut ko fa. Waaw, ndax loolu beneen affaire la. Waaye kii daal loolu la wax yonent bi. Mu yonent bi ne ko déglu, mu ne ko nag ku ñu wax Abdurahman ibnu Zubayr daal di may takk. Mu daal di may takk. Mu ne ko waaw. Mu ne ko jox na mag ay nag. Jigéen ji mooy laaj yonent bi ne ko nag Abdurahman ibnu Zubayr jox na mag ay. Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaye li ci tubayam jeeg sama musóor gii ñoo yem. Allahu akbar. Li ci tubayam ji ak sama musóor gii ñoo yem képp. Fa tabassama nabiyu, yonent ba daal di muuñ. Ah, masala mi moom mi xam li xew moom yonent bi jar naa muuñ. Waaw, xam naa xàqataay du ko jar, waaye jar naa muuñ. Yonent bi muuñ ndax li ko jigéen ji wax.
Waaye gis nga ndekete xoolal masalay diine yi ak niñ ko daan laaje ku tedd ka sallallahu alayhi wa sallam, nam ca daan tonto pénc mi yépp di ca jot. Jigéen jaa ngi laaj nu muy def ba jotaat ci jëkkëram ji. Jëkkër ji fase na ko, ñu juboo, mu fasewaat, ñu juboo, mu fasewaat. Tey balaa mën a dellu ci jëkkëram ji daa am jeneen jëkkër ba tas ca door a dellu. Léegi nag am na jëkkër, waaye nee na jëkkëram ji tubay jéeg musóoram gi ñooyam képp. Fa tabassama nabiyu waxaala, daal ne ko maanaam daal su ma déggee li nga wax dangaa bëgg a dellu ca Rifaa. Ndeysaan, loolu la ko laaj. Aturidiina an tarji'i ila Rifaa? Waaw, ndax dangaa bëgg dellu ca Rifaa? Waaw. Waaye mbokk yi, mu ubbi benn parenthèse professeur. Ulama yi biñ jàngee hadis bi nee nañu jigéen ji jëkkëram fase ñetti yoon, mu provoqué genn góor pour mu takk ko, mu takk ko te moom bi mu koy takk lam ca bëggoon mooy jël cag ay tas dellu, jël cag ay tase ci kii dellu ca ku njëkk ga. Istadalla al ulamaau bi hada ala anna niyata al mar'ati at tahlil laysat bi shay. Waaw, maanaam wàññiwul dara. Waaw, falaw qasada tahlil aw qasada waliyuha wa lam yaqsidi zawji lam yu'athir dhalika fi l aqd. Maanaam su fekkee ku jigéen ki dafa tas benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, mu daal di gis móor xujja wax pour mu denc ko. Lu tax mu wax ko pour mu denc ko? Daa bëgg su ci jëlee ay ñaan ko baat mocc ko, mu jàpp iddaam, bu jeexee mu dellu ci jëkkër ju njëkk ja. Waaw, ulama yi nee nañ yoonu kenn nekku ca, ginnaaw jëkkër ji moom yëgut. Bu jëkkër ji yëgee nag, wala ñu laal ay plan wala ñoom seen yooyu, foofa lay xaraame. Loolu ci droit de la femme la bokk, bu am solo, tomb la bu am solo tamit. Waaye yonent bi laaj imraatu Rifaa: aturidiina an tarji'i ila Rifaa? Ndax dangaa bëgg dellu ci Rifaa sa jëkkër ja? Daan ne ko laa, loolu du mën a nekk, xataa taduuqi asila usaylatahu wa yasuuqu usaylatak. Waaw, mu ne ko da ngay jëloog ay, mu jox la ay. Li feek nag loolu mu yor ni nga wax nun la mel, dellu gi du yomb, dellu gi munta nekk lu dul mu jox la ay nga jëlug ay. Ki yàlla yónni woon nag jàngalee ko ci baat bu am solo. Waaw, baat bu am solo, tabarkal. Mu ngoog, jëlal ak ay, mu jox la ak ay, boo ca tase bu la neexee dellu, bu la munta joxuk ay nag da nga fa yàgg, da nga fa yàgg. Xanaa tase foofa, jàppaat idda, duggaat feneen koo xam ne mën na laa joxuk ay ba nga tase foofa. Cettt. Waaw, mu ngoog, alxuraan a ngi wax lu am solo ci wàllu tas googoog dellu ci jëkkër ja. Fa in tallaqaha, fa in tallaqaha, nee na bu jëkkër waccee waccub ñetteel, bu jëkkër waccee ñu defar, mu waccaat ñu defar. Fa in tallaqaha, bu ko waccaatee mu nekk waccub ñetteel ba, fala taxilu lahu, du daganati ci moom, moom jëkkër jii di wacce ko waccaat, même baadu, ginnaaw fasem ñetteel bi, xatta tankixa, lu dul dafa sëyaat moom ndaw si, zawjan, jeneen jëkkër joo xam ne xayrahu, bokkut ak jëkkër ji nga xam ne mooy wàcc di wàccaat rek ba wàcc ñetti yoon. Fa in tallaqaha, Bu ko waccee moom ñaareelu jëkkër ji, seetit, fa in tallaqaha, bu ko waccee moom ñaareelu jëkkër ji, waaw, ginnaaw bi mu ko joxe ay ba noppi, falaa junaha alayhima, amatuñ bàkkaar jëkkër ju njëkk ja ak ndaw si, an yataraajaa, ñu dellowaat seen sëy bu njëkk booba, in zanna, buñ yaakaaree ne an yuqiima xududallah, danañ taxawal code de la famille bi Yàlla tëral, sàmmonteeg àq ya. Mbokk yi, maa ngi ci kër gi, maa ngi ci kañ la ndaw si mën a dellu ci jëkkëram ji ko ci ñetti yoon. Waaw, kon jigéen sartal nañ ci kon lii mën a tax mu dellu ci jëkkëram jële mooy takk gi ñu koy takk jëkkëru ñaareel ji, mu nekk takk gu wér. Waaw, mu nekk takk gu wér. Waaye bu dee takk gu wérut duñu ko nangu. Maanaam bu fekkoon day def sëy bii, ki ko takk mi ngi ak juróomi jabar daal di ko cay takk, wala muy ñeent mu takk ko, moom amagul bu wér, moom amagul bu wér. Wala ki ko takk am na nuñ demee ci bokk ba waru ko mën a takk, amagul bu wér. Waaw, amagul bu wér. An yakuna ziwaajuha bi zawji zani saxiixan, daa war a nekk lu wér. Waaw, waaye du nekk aziwaajul fasid. Ñaareel ba, ki koy takk mu nekk takk goo xam ne takku bëgg la wala nopp. An yakuna ziwaaju raxba, waaw, xemmeem wala fa koy wax wala nopp. Ñetteel ba, mu jox ko ay jox ay gu wér, jox ay gu wér. Waaw, su fekkee munta joxe ay nag du mën a wér. Dégg nga ko ni soxna si laaje alayhi salaatu salaam ak laajam ba am solo boobu. Waaw, lan mooy philosophie bala ngaa mën a dellu ci sa jëkkër ja, góor da laa takk séq ak yow ba wàcc la door a mën a dem? Loolu am na lu am solo lu ci nekk, ndax jigéen ji ak coonoom bi nga bëgg dellu ci jëkkëram, ku xam ne foofu ngay jaar door a mën a dellu, am na yoo xam ne danga ko mën a muñ toogaale ko. Bu ñaaral ba jëkkër ji nga xam ne nga la ci rek wacc naa la, nga lam la ci wacc naa la, nga lam la ci wacc naa la, mu am ku takk jabaram ji. Waaw, théâtre ba ca Ndar, mu ne ko ah, bul fa fanaan nag, bul fa fanaan, bul fa fanaan wóoru de, bañ a fanaan. Xam nga loolu yéeme na, nga xam ne kii moom balaa ñëwaat dañ koy takk takk gu wér, wacc séq ak moom door ko wacc. Ma ne loolu ci bopp góor am na lu mu ciy def loo xam ne su yëgee ne foofu la jabaram jëm, seen diggante foofu la jëm, dana téye kii nga xam ne moom la yor ak yu jikko yaman di mel, xataa bu dee jikkoy nogay. Waaw, loolu lu am solo la ci bunt boobu, moo tax sunu borom tërale ko noonu. Waaw, tërale ko noonu. Yal na jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Jàkk yi léeg-léeg ñu ñëw ci wàllu maye. Maye su ñu dee maye dafa am charte boo yoo xam ne day tëdd. Charte mooy nii laa bëgg sunu diggante doxe ko. Ku góor ki ne waaw mbaa mu ne déet, ku jigéen ki indi sartam waaw mbaa mu ne déet. Waaw, mu ngoog charte yooyu bokk na ca la ca jiitu mooy ndax mën ngaa yor yor bu rafet. Charte yor bu rafet, Ndax mën ngaa yor yor bu rafet ak li ajoo ci yor bu rafet lépp? Loolu ci charte yi lay bokk bala ñu laa may. Ndax mën ngaa joxe dépense? Ci charte yi la bokk bala ñu laa may. Ndax mën nga koo wutal yére yu jot te yaatu te fat? Ci charte yi la bokk. Ndax mën nga ko wutal dëkkuwaay? Ndax takk jabar bàyyi kër bàyyi léeg-léeg mu am, waaye takk jabar jële fa nag loolooy li gën. Ndax fekki sa jabar kër baayam yombul góor ñépp, déedéet. Jigéen nit jëkkëram fekk si ko kër baayam gënalul góor jigéen ñépp. Léeg-léeg nga toll ci circonstance yoo xam ne nag dem kër baayi ndaw si rek moo mën a régler yëf yi. Waaye li gaay naan laps de temps nga ñibbi. Waaw waaw rekk tabarkàlla. Waaw, charte yooyu dañ koy waxtaane. Ku góor ki assuré ko, te mooy yor bu rafet, dépense, koddaay, dëkkuwaay. Waaw waaw, loola moom ngay sartal. Bu la neexee sartal doo dem te tàgguwoo ma. Bu la neexee sartal doo woor kooru ngàtt nga te tàgguwoo ma. Kooru ngàtt nga nag lañuy wax, te tàgguwoo ma. Sa jenn càmmiñ du ñëw ci kër gi lu dul danga ma affiché ne mi ngi ñëw ci kër gi. Waaw, mboolem samay bien it doo ci dugg ci yenn bien te tàgguwoo ma. Loolu ay sart la yoo xam ne diggante jëkkër ak jabar ñoo koy sartonte, waxtaane ko ba mu àgg. Te moytu nag boole seen alal, te moytu boole seen alal. Ndax jëkkër ak jabar bu ñu boolee seen alal, ku ci faatu bala ñoo miraas dañuy séddale alal ja ba noppi doore miraas ka faatu. Te loolu day jafe léeg-léeg. Te it alal ju ñaar bokk, kenn ka faatu bàyyi ci ka ca des, lijjanti ga léeg-léeg mu xaw a jafe ci wàllu googu. Waaw, loolu kon charte yu am solo la. Mu am nag yeneen charte yoo xam ne ah déedéet. Waaw, am na charte yoo xam ne dañ naan charte yi charte yu ñu dàq la wala charte yu yàqu la. Waaw, mooy dama lay takk mais yorlu ma la dépense. Ah, dama lay takk te duma joxe may gu njëkk. Waaw, wala dama lay takk mbaa duma la joxuk ay. Yu mel noonu ci sart yi dañ koy tere. Sart yi njëkk a wax nag moom yu baax la. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk ak seen njaboot. Maa ngi ci kër gi niñ koy defee samedi bu jot ci waxtu wi, waxtaan lu jëm ci néeg yi, waxtaan lu jëm ci néeg yi te mooy kër gi. Bépp sart boo xam ne bi day xañ jigéen ji ak xam ca wàllu woowa, sart booba dañ naan sart bi wérut. Waaw, sart bi wérut. Su ko defee bu imaam nekkee jàkk ji bëgg maye, jar na di laaj sart yooyu ak sàmmonteeg moom ba fi mu war a tege mu tege fa. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk ci ak seen njaboot ak seen for yëkkatee jataay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seeni këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi tubaab firiñ fàncaloon ko ci wolof. Ñaan leen yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bii C3S nekk fële ca Kër Masaar ca yoonu rag loos wa. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. Gannaaw daloon coxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.